Gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Taximaan yi ñu ngi nii di manifester li ñuy wax opération escargot. Loolu la ñu def fii yëpp ci deux voies Liberté 6 yi. Fi mu nekk nii, ñu ngi nii. Ma leen di laaj rek, sawaay, yow taximaan nga, lan ngeen di manifester?
Ñun yango yi la ñuy manifester. Maa ngi dañuy sonn lool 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 lool, waaw.
Waa léegi, lan ngeen yaakaar ni nguur gi war na ko def?
Normalement war nañu mën a dimbale génne fi yango yi. Waaw, yango sonn nañu te amul kayit, carte grise la am ak assurance kese. Ñun nag dañuy fay droit, dañuy Ñoo yëgaguñ ko.
Xanaa nguur gi yëguñu ko?
Bu neexee Yàlla dina jàll, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Waa gars yi, yéen a ko gisandoo. Taximaan yi fi mu nekk nii, maanaam sur des kilomètres et des kilomètres la ñu nekk di manifester. Yaakaar naa ni nag nguur gi war nañu déglu taximaan yi ndax.